Ñeen mbokk ñi fi teew yépp, muy góor muy jigéen, dañ leen di jot li tuuti ci leeral loo xam ne daa jóge ci sëñ Daam Jaxate, moom sëñ Abdourahmane Jaxate. Daa wax ne lépp luñ fi war a wax ak luñ fi war a jëf ak luñ fi war a def, nee na lépp ci Baay Laay la ko tegoon loxoom. Mu bëgg moom mu xam ne du mën a ñëw, waaye Baay Laay dana ko jot li mbooloo mi lépp li mu waroon a wax ak li mu doon def lu lépp ci loxol Baay Laay la ko tegoon. Képp koo xam ne jël na fi kàddu ak mu war a waxaat ak lu mu war a def, na xam ne ci ndigalul Baay Laay la koy def. Lépp daal nee na mi ngi ci moom, mooy ay tànkam, mooy ay bëtam, mooy ay ndawam, moom lay yónni, moo ko fi nekkal. Ñeen yéen ñëpp ngeen xam ko te seere ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi fi teew yépp, yéen mbokki taalibe yi, di mbokk yi, di xarit yi, di wëllëre yi, di am di jàmm yi, di jaami Yàlla yépp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq te di leen balu àq, tey ñaan suñ boroom boole nu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi suñ kilifa gii fi toog, muy sous-préfet mii ak adjoint bi mu àndal te nekk ñaaxeen gii. Noo ngi koy jiital ci nuyoo bi, mook ñi mu àndal liggéey bi ñépp, da dale ci moom ba ci président mi nga xam ni moom la fi teewal. Noo ngi koy nuyu, di ko jox wàcc ya waayam, di ko jox darajaam, di ko siyaare te di ko ñaanal. Ngeen xam ne nii mi ngi nii teew. Bis bi mën naa la da koo déggandem dong, waaye ngëm-ngëmam ak fonk dëkk bi ak xam ni njaboot gi ak njabootama moo tax mu ni munu fee ñàkk a teew, fokk mu ñëw teew. Noo ngi ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm bu baax. Aw nit jiitu na ko fii, waaye nag nii mu doxee, noo ngi ñaan suñu boroom lafal ko cat ba nisar bi nga xam ne am na ko fii ci commune bi, suñu boroom àggaleel ko ko ba mu am na mu ko bëgg tam, ànd ak jàmm ak yokkute, moo ak soxna bi topp ci moom. Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko wax dalal jàmm te di ko ñaanal. Ma del si nag di sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax ci turu Baye Daam Jaxate mi nga xay ne moo fi nekk xalifa Sëñ Abdourahmane tey. Ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko fi, bàyyi ko xelam ak sagoom ak njabootu Sëñ Abdourahmane gi mu jiite jëpp. Yàlla ko suñu borom may ndam lu kawe njortam ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Lim ma wax nag, wax naa ko Mamadou fii léegi, ndax xam naa di lépp mënuma ko wax. Yaar am na ci boole naa lott ci wax ko, ndax nam ko waxee ci yéeneem ak xolam, lott naa ci. Te nag ndaw lu ne darajay ka ko yónni la koy teewe, te ñoom ñaar ñii lii ñuy def lépp man lañ joxub cër, waaye may delloo naa leen cër bi ci ñu dimbali ma ci wax ci nañ ma ci dimbali. Li nga xam ne Baye Daam wax na ko, Mamadou yow dégg ko, Baye Laat dégg lépp loo ci mën a jàllale ci mbooloo mi, nag ma dimbali ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa, defal ma ko. Loolu daal maa ngi leen ko leen li nga xam ne li ci Mamadou wax daal ci Baye Daam la jóge, ni ñu ko Baye Laat wax rek. Baye Daam moom jox na ma lépp, desul dara lu muy joxee di xanaa ñaan, te ñaan gi li muy ñaan lépp mi ngi jëm si ci moom. Loolu leen ko ñaan. Ma deesi nag ci mbokki taalibe yi nga xam ne noo bokk Kajoor gii mu nekk ak Tuuba ak waaye fu fi waay jógee damay ji sa jëwriñ fii ci pénc mi, maa ngi lay nuyu te di la balu àq te di la balu àq, tey ñaan suñu borom boole nu jéggal. Kenn ku ne noo fi ñëwee ak fa nga fi ñëwee, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñépp teew nañ. Kenn ku ne na nga fi daan teewe dafa raw, waaye amul lenn du ci wàññi. Maa ngi ko dalee ci sëriñ Mouhamadou Mbacke mu sëriñ Sohaybu, ab taawam léegi la génn ci baab seen yéen ñi muy toog ak man fi, yaram daw na sax, kal bu ne kal na ko fi. Kon loolu sant Yàlla rekk ci war, noo ngi koy sant bu baax a baax. Wax naa ko dëkk bi bépp jafe-jafe bu mën di am ci wàllu ndox ak ci wàllu leneen, ginnaaw Yàlla buñ ci génnee, sëriñ Mbàkke mu Seex Sohaybu moo ko ci génn. Itteem jëpp ci Mewndu la ko def, itteem jëpp ci dëkk bi la ko def. Ba fan yi néew rek am na ndaw yu fi ñëw, yow jóge ci gouvernement bi, yow préfet maa ngi la koy leeral. Itte ju sëñ Seex def ci dëkk bi ngir bëgg ñu amul ndox.
Ndax manque ndox mi métti ba fii ne nii ci teen la ñuy naan. Te fii ne li ma la wax ne nee naa leen ndox du ci yëngu, da ngay naan sangu ci rek taxut amul ndox. Ndox da nga cay jariñu ëllëg, am ci lu jariñ mbooloo ma, man cee bay, man cee def leneen, moo di ndox, waaye naan sangu rek yomb na. Ba ko sëñ Cheikh Mbacke yégee booba ba léegi, bi mu de bi saa bu ndox manqué, oto bi muy ñëw moo cay def gasoil, moo baagante cant gi di ko root, di ko root ba muy mat, ba muy jeex moo koy def. Loolu nag noo ngi ko ci ñaanal di ko gën. Bañ na ba woo na directeur bi ba bind ko leetar, leetar boobu yëpp tontu nañ ma, mi ngi tege fii, mi ngi ma denc yëpp tege naa ko. Loolu nga xam ne sëñ bi ginnaaw Yàlla teewal na la fi te am nga pas-pas ci dëkk bi, war nañ la koo leeral. Damaa naral bu yii jàllee dinaa ŋàbb mbooleem leetar yi ma leen bind ak yi ma tontu yëpp ñëw ba teg ko sa loxo, ndax loolu sa liggéey la. Kon nag moo ngi ñaanal mission bi nga xam ne moom la la suñu borom yëkkati nga di ko def, Yàlla na la ko Yàlla àggaleel te may la ci ndam. Fépp fépp fu ñuy dégg borom garaat rek, Yàlla nañ la fa dégg, yaag sa rakk ji nga àndal mu asowe. Loolu ci ñaan bu baax a baax. Di delsi ci janeen jëmm yoo xam ne mi ngi toog fee, muy Amadou Sene Jame. Du ko bëgg sax, waaye nag suñu borom moo wax nit bu la defee lu baax, boo ko sëntul, bu lay limin ay noonam na la ci boole. Ma nga dëkk ca Fuuta, yaakaar naa fi mu jóge amul ku ko gën a jóge ci Sénégal, ku ko fa gën a sori. Fuuta la taale otoom bi ñëw fi ginnaaw Yàlla ak bis bi ak wëllëre, te wépp fekk fu waaye dugal ci gimiñ tey nga añe ko, jëmmam jee moo ko joxe, te ma nga nee toog. Te njëkk ba tey mi ko door a def lu gàtt gàtt, am na Ñaaxeen 20 at ba jóg bi ñu déplacé, waaye taxul lam nekk woon Ñaaxeen da koo yokk, waaye wàññiw ko. Kon nag yéen ñëpp maa ngi leen ñaan ngeen ñaanal ma ko suñu borom boole leen yokk te mu ànd ak jàmm ak jàmm nga war. Fi ne boo demee bàyyi Cheikh la ñu doon dooni tukkulóor am bàyyi Cheikh Anta nga këram. Kon loolu ngeen xam ne nii lim jàpp da yéen ñëpp da leen ko war a leer. Loolu maa ngi leen koy leeral. Waaye nag mel na ni Yàlla fay na ko, ndax am sunu géey mee fi wetam moom it am siré jaa nga këram. Kon nag leb leen fi, waaye suñu borom fay na ko fee. Ñu ngi sant bu baax a baax, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Mboolem dayra yi fi teew, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, muy dayra bii Serigne Omar As mi jiite, moom dayra coono la. Ku ne xam na bay bis ba weeru tero ba léegi, muy guddi muy bëccëg noppaluwul. Ñu ngi ñaan suñu borom defal leen jàmm ju ànd ak yokkute. Lépp loo xam ne suñu borom dana ko defal ab jaamam ci xéwal, Yàlla nañ ko Yàlla sotti sa njaboot gu ko Omar ak gi nga jiite ñëpp. Muy dayra Soxna Maguette Jaxate, muy dayra Baye Njaga ba du ñu jiite, ak dayra Sembi bi Daab Jóob jiite, dayra Bintu Géey, dayra jigéen ñi nga xam ne ñoo yore liggéey bi, ñoom ñëpp ñëpp seenu liggéey agsi na. Suñ mbokki mbuubeen it seen jëf yëpp agsi na. Fuñ masaa àgg rek weesu nañ. Ñi nekk Kaolack ak ñi nekk Ndakaaru, ñi nekk Touba, ñëpp seenu liggéey agsi na. Ba ca gone yee nekk Italie te bàyyi Mbàkke ñam bàyyi daam ñi bokk ci jëwriñ yi ko jiite, seenu liggéey àgg na fu musta àgg, mel na nu musta mel. Ñoo ñaan suñu borom defal leen ci xéewal ànd ak jàmm ak yokkute ak mucc ak mucc njaboot bi. Noo ngi koy ñaanal képp ku fi teew. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax, te di leen xamal ne nag murit boo xawut wàcc, boo xawut wàcc. Te am na ci yoon wi ñoo xam ne mel na ni buñ doxee seeni tànk sewul, te bu naxante na ni waxante dëgg te Yàlla tax. Suñ boroom jaamu Yàlla la nu wax ak liggéey ak wut wasila. Wasila nag am naa ko rek taxut am wasila. Te li ma leen ciy jox firnde, am na ñoo xam ne keroog ba Baay Cheikh wàccee liggéey bañ ma tàllaleeg loxo, teguma ci ñoom bët, waxuma laa ñu di ma jox dara. Te tey ji maar di teel ku ci fanaana naan ma nga taxaw naan sëñ bi gisuma ko, sëñ bi dégguma ko. Te sëñ bi buy seere day seere lu mu xam. Sëñ bi laan la xamoon lu wér la, du ma gërëm ku ma defalu dara. Ngeen xam ne am na ci sàggante yoo xam ne yéen teel bi yéen ko teg seen bopp. Ab sëriñ da nga fay dem mu di la xam. Man laajuma kenn dara. Bu sëñ Tuubaa joxe ndigal daal dinaa leen ko laaj, bu joxul ndigal kenn déggul man la indi dërëm bu ma def fenn, du ma ko def, laajuma ko, du ma ko ci laaj kenn. Lu ma ci waay jox nag sab denc dinaa fas yéene daal bés bu jébbale jotee Baay Cheikh teewee ngeen mbooloo mi téye, kenn du ma téye, du ngeen ma gën a gore mukk. Dërëm bu ma ci waay jox dinaa ko jébbal Baay Cheikh ne ko ñu ngi ma boolee ni ku ci joxu dara bu boobaa na nga xam ne yaa liggéey dara, ku liggéey dara kenn du la fay. Kon taalibe gi gën leen cee góorgóorlu, gën leen koo fonk. Ak taalibe du waaxu di dem ak ñëw rek di wax fu riir ma toll nga ànd ak moom, du taalibe. Man nag du ma laaj kenn dara, xanaa bu sëñ Tuubaa joxe ndigal. Kon nag am leen ci topp lii mu wax ni mën naa ko fee wàññi aw nit yi mbooloo mbooloo kere ba Baay Cheikh nelawee ñu ñëw ni ma yaay suñ jiw, kere laa leen mujj teg bët. Koo gisul noo koy joxe ndigal?
Koo gis noo koy laaje. Kon nag nañ ci am cot. Te tey maa ngi teel ku ci faatoon ñu ne ana sëñ bi, boo yeexee dem jox ñaan sëñ bi day fontoog, xoolal li fi mbooloo mi tax xaar lépp. Ah, loolu bàyyi leen ko di ci bàyyi xel. Nga ni jaamu ji Yàlla tey liggéey tey fonk sëriñ suñu Yàlla booleel. Loolu lépp sëriñ man di wax, loolu lépp sëriñ man di wax te néew la jaamu ji Yàlla dalay nax. Li ma leen wax fee, sëñ Muntaxa mais xalifa général di murid, li ko suñ borom sant ci jaamu Yàlla moom la ñu sant ñun ñii. Benn sëriñ bu la diig àjjana te néew la jaamu ji Yàlla te liggéey te ndigal Yàlla yii mu Yàlla suñ borom digle te waxu la ko, la neen lu mu la wax da ngeen ànd bu yemal xaal ñu duma leen képp. Nañ jaamu ji Yàlla tey liggéey, tey waxante dëgg, tey wóoloonte, te doyloonte. Nañ ko def. Waaye ak tool bi ànd ak mbooloo mi rek, fu mbooloo mi riir daw nga dem ko, amul benn njëriñ. Te bis day ñëw, man ñii wax sax man naa bu subaa ma def ko. Kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ab sëriñ da nga fay dem mu di la xam nga di ko xam. Waaye man sëriñ saa diw rek, sëriñ saa diw nga ànd mbooloo mi daw ak a ñëw, bés day ñëw nga ne kësëng. Te li ma leen wax rek, sëñ Blaat moom ñun murid yëpp sëñ Blaat yeenoon, du ma gërëm ku ma def lu dara. Waaw, bu boobaa de, bu dee manoo, bu dee saa morom du mën a ñàkk a teew, waaye Yàlla ko Yàlla yërëm te yeexeet rek la ñuy wax. Kon nag li nga xamante ni nii ñun leen warloo yéen noonu leen koy defal. Jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, dee leen jaamu Yàlla kemtulaay kàttan leen jëma. Sunna si wii li fi yonent bi def, li ngeen ci man lépp lu ngeen def yonent bi daan na ko def ci lu baax ngeen di ko def. Tey dimbalante ci bokk, tey doxuk bokk, tey fonkuk bokk. Bu ngeen ko defee rek, yërmaane Yàlla ji yaatu na lool. Suñu borom daana nu motti lépp. Te dëkk bii bu ngeen gisee ma di la Maam Mor Cissé li mu am ci Sëñ Tuubaa ak toolu beeg ko may. Nekkutoon fi di watu, di wati dara, nekku fa di wati kaal. Keroog bi nga xamee ne sëñ Daam Abdourahmane jóge na Curuñin ñëw fekk ko fii di ko taal Sëñ Tuubaa, mu war caa dem jébbalu. Bis boobu la sëñ Amsatu Jaxate mii di taawub sëñ Maam Modou Asta, bis boobu la gane si jamono. Ba mu ko ko waxee, ba mu ko gunge ba ci yoon, mu ne ko damaa bëggoon nga ñëw dem ci Sëñ Tuubaa jox ko sa bopp. Maam Modou Asta ni ko gan dafay ñëw boo xay nii nii gënalee gu ma ko te mënumaa dem bàyyi ko te bala maa dem ganale ko. Booba kenn kuy jébbalu ñëwagul Sëñ Tuubaa. Booba ñu nekk Sëñ Tuubaa ñëpp dañuy jàng ko tur, waaye ku fa joxe njébbal ñëw ko. Bi mu ko defee, bu bés bi desee, bi ñu ko gungee ba ci yoon wi, mu ne ko dama la koo bëgg a tudd. Mu ne ko déedéet, bu ma ko tudde, tudde ko Masata suñ sëriñ ba la doon jàngal alxuraan, te boo amaatee kanam tudde ma ko. Loolu moo waral turu sëñ Amsatu, turu sëñ Abdourahmane, sëñ Abdourahmane mooy moom lañ ma tudde di bàyyi Cheikh Anta bi mu jur. Loolu moo waral yaari tur yi. Bés bi fi desee, bi mu ko ganalee woon, bi ñu demee Mbàkke Kajoor, nee na mi ngi fekk sëñ bi toog fi suuf yor xalimaak daal di bind. Bi mu nee salaamaaleykum, mu ne ko Modou Asta ñëw nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fees nga dell de ba yow ma la xam boo ñëwutoon fii da nga jàllale ay kuréel kuréel kuréel, da nga ko jàllale, waaye ñëwal ñu jox la loo fi ëndaale wutoon. Loolu moom kenn ku ne dawal leen seenu xel, ku ne xam ne Sëñ Tuubaa jox na Maam Modou Asta loo xam ne bu wutoon Mbàkke Kajoor du ko am. Xool leen ñett xalifa Sëñ Tuubaa yi ba ñeent sax, xool leen sëñ Muntaxa mi. Loolu ndax bu demutoon Mbàkke Kajoor dana ko am. Te sëñ bi boole na ci mat goo xam ne moom Maam Modou Asta keroog bi mu demee bi mu jébbalu, mën na ne jébbal naa saa bopp àddina ak àllaaxira rek, bu ca yemal ak njébbalam doo ngay dem. Yëmu ca nag, dafa jébbale boppam, jébbale li ñëw, li mu teg bët mu jébbale ko, li mu tegul bët mu jébbal ko, li mu yaakaar ne dina am lépp mu jébbal ko Sëñ Tuubaa. Dem na ba dese na fii, boo demoon fii ci ginnaaw kër gi naa la won fu ma bàyyi Seex woon ne Maam Modou Asta daal na ñëw fii, géttu xar gi mu fi defal, bi gétt gi toppee da ko topp ji, da daan raam bi ñëw sukkooroo gopp bi yor ji ci mboq, bu ko bayee ba mboq mi ñor moo koy góobal boppam, ñëw ñu wol ko ceram wutub gàtt def koy seer dem yót ko Sëñ Tuubaa. Kon xam ngeen ni Maam Modou Asta lam may mooy li ma leen wax ci tool bi. Tool bi il faut day amul ngëm-ngëm, da ngeen di am ngëm-ngëm. Nit ki lu mu gëmul mënu cee jariñ. Sëñ Tuubaa mi li muy yor yor yor, li muy bari bari ba mu koy xeex ak yonent bi, ngëm-ngëm la ci am rek, bu ko amutu du ko am. Kon nag lii man lii ma leen wax nag amuluma benn njariñ, ndax man wóor na saab sëriñ maa ngi fay def, maa ngi koy jox addiya. Jaamu Yàlla yi li ma ci man maa ngi koy def, waaye bu kenn naan Baye Cheikh laa yaakaar wala sëñ Muntaxa laa yaakaar ba du ma jaamu Yàlla, ku ko def da ngay nax sa bopp. Jaamu ji leen Yàlla te liggéey te maandu seen diggante ak seen borom yi. Yow man xiyaam noo fa yàggal suñu bopp, ndax kenn ku ne yaa ngi wax sa morom dara du ci dëgg, te boo ko bu la ko waat woon doo ko waat. Amu ci kenn ku ñemee waat la ngay wax nit, da ngay geesu ba xam. Te defe naa, foog naa ak yaakaar naa moom bàkkaar rek, te bàkkaar nit ku ko xam lu la koy may war nga ko moytu. De leen waxante dëgg te bàyyi warante yi te bàyyi naa fekk te moytu xewee ci àdduna yi. Pexe yi bari na lool, waaye fii ci Daaru Minam moom kenn mënu fee ami pexe lu weesu topp ndigal rek. Koo man di doon, boo yorone milliard xoob asamaan si Akub or ba mu yegg te wéyee ci ndigal it, li fi am ndigal koy maye. Toppe rek, toppe rek, boo toppee daal di nga ko am, ndax li fi am moom la borom jaayante woon. Kon nag nan ci way deng te fonk bokk gi te toppatoo bokk gi, te gone tuut tànk yii nañ bàyyi buñ leen waxee ngeen ni gone mënulu ma ko dara. Koo wax mu ne sama gone lu mënul ma dara, gone guñ mënul dara amul, gone goo ji mu dara am, waaye gone goo mënul dara amul. Kon gone yi ñi ci toll ci jàng nañ leen joxe ji ñu jàng. Ku ci yor ku mën a jàng joxe ko mu jàng, boo ko mënee yor jàngal ko jàngal ko. Ndax lu wari bari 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 kenn benn néew du fi faatu ñaan dem leen kay ñëw ñaan 1 2 3 4. Déedéet, lu jàng nasaraan bu baax baax da ngay xam sa diine ba noppi, xam li war sa digganteeg Yàlla, xam li war sa digganteeg yonent ba noppi nga di ko doxal. Looy dolli door ko caa dolli, ndax xam-xam du doy. Waaye nag bëgg a neutre lépp, daara joo yóbbu sa doom bala fa am ñaari fan ñett nga génn ko fa, ñii dañ yàq sama doom ak dañ koy dóor. Xam-xam fu mu jaar ci bunt lay jaar, munoo xëy xëy rek sol ko. Waaw, amul kenn ku fi toog fii, maa ngi commencé Mamour yi ñaari am nga bis boo xam ne nii dem nañ la, war nañ la loo xam ne nii ci njàngam alxuraan defoon nga ni keroog jant du la soye, te bi nga demee ba mu jàll ngay door a xam lam la doon jariñ. Kon nag nañ joxe gone yi ñu jàngi te di leen dimbali, waaye joxe sa gone sànni ko fa rek duutoo ci am soxla. Te lu ma leen wax lu ne mën naa cee def baax. Fii daara ji am na fi ñoo xam ni seen waajur keroog bañ leen fi indee jàng nañ fi du dund fi ñaari kaamil, seen tànk teguwu fi, seenu tànk keroog bañ leen fi wàccee seenu tànk teguwu fi. Ah, loolu lépp daa mat di bàyyi. Adduna nag xew-xew yi bari lool, gone goo ci gis balaa am ñaari at ñett ma nga tàmbalee ca téléphone yooyu maasale. Li ngeen xam ci téléphone yi moo gën a jafe alxuraan. Li ñu daj ci téléphone, ku ko ci daj sa doom mu feri ji, ku ko ci daj bala caa àgg mu feri ji. Te amu ci genn gone, gone gi ci tuuti am 5 at amul dara lu ko umb ci téléphone, amul dara lu ko ci umb, loo ko ci def loo mu def ko ci. Kon nag loolu nañ koy bàyyi xel. Boobu responsabilité nag nun la ko suñu borom di laaj bu ëllëgee, ndax noonu la gone nekk suñ kaw. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Yéen jigéen ñi, li ma leen di wax rek, ñetti doom moo am. Kii sukkal ak raamal ci yéen la ci na ma Yàlla jéggal ci wax ji, jigéen a ko jur. Boroom dara ji àdduna yépp it jigéen a ko jur. Waaye kee jaar ca mbedd mais naan ba man ñu koy tërëf ñu koy sànne xeer, jigéen a ko jur. Xool leen ñetti doom yoon nag ju ngeen ci bëgg. Yaar yi moom yombut, genn ji nag yomb na, waaye yaar yi moom yombut. Yaar yi li la koy may da ngay mel ni dof, melal ni sën luñ buub xëpp la, bul bëgg dara, bul soxla dara, doon fas yéene takk sa ndiggal. Ndax lu baax moom ku ko fi am bala nga ko am danañ la dof nga, bala ngaa am lu baax da ngaa doon dof njëkk. Waaye bëgg liggéey sa jëkkër ba am ko, liggéeyal sa jëkkër ba moom ko moo gën. Te ñu ci bari dañuy not seen jëkkër waaye liggéey luñ seen jëkkër. Doom ju am sens, doom ju am sens am na, waaye doom ju am wërsëg bëreetul, ndax seen ndey liggéeyu leen ko. Daanaka doom yoo ci gis ñaari ñi fan ñett yu ne tàngal nañ seen xolu waajur. Te loolu amul benn njariñ. Muy góor ñi li ñuy daj métti na, ñu ngi daw daw guddeeg bëccëg, kenn ku ne yaa ngi daw. Te la ngay daw boo dikkee daanaka da ngay dem ba mujj yàgg sax ba seen kër gi duutoo fi bëgg a fanaan sax. Te loolu amul benn njariñ. Te lu jigéen lu mu def jëkkëram ca doom ja lay wàcc. Kon nag dee leen ko moytu, dee leen dimbali seen doom yi te yërëm leen ci seen diggante seen jëkkër. Boo déggee ñaan jëkkër bu ko jigéen bu ko sëriñam yërëmee mu dem àjjana, déedéet, du noonu de, du noonu. Ca lam lay gërëme na nga nekk ca la neex Yàlla, te lam la doon digal muy lu neex Yàlla nga def ko. Waaye nekk ca la la neex de def la la neex, sa jëkkër ji gërëm la rek nga dem àjjana, kon lu yomb de, demewul noonu de, demewul noonu. Da ngay nekk ca la la neex Yàlla, sa boroom kër dëggal la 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 neex Yàlla, ngeen ànd ca di ko def. Waaye bu ngeen àndee yéen ñëpp da bàyyi leen fa la neex, la naqar Yàlla ngeen di ko defee. Bu ngeen àndee boobaa ñëpp la ñu boole duma rek. Ko xam say duma nag nañ ko moytu. Ngeen baal ma, maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Yàlla noonu suñu borom dimbali, Yàlla na nu Yàlla boole taxaw, Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di ñaanal suñ kenn ci nun muy Cheikh Moustapha Mbacke mu Serigne Saliou, Yàlla na ko suñu borom yërëm te jéggal ko taxare te wane la ko baay baag maam ja.
Mbokki Mewndu, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam. Vraiment di yëkkati nuyoo bi di ko jox kilifa jotaay bi, sëñ Abdoulaye Jaxate, mu yegg nañu ko ci kilifa yi yëpp, Baye Dame Jaxate ba ci xalifa général des Mourides, sëñ Muntaxa. Di wax rek balaa ñuy jublu fenn ne suñu délégation bi xëy na xaw nañu bett sax, moo tax mu toll nii.
Ñu ngi ànd ak suñu adjoint, comme ni nga ko waxee, Serigne Ndiaw Ñing, ànd également ak chef du village Niakhène muy Serigne Bassirou Samb. Vraiment di rafetlu bés bi ak jotaay bi, parce que nag comme ni nga ko waxee, ñun dañu représenté état, waaye comme ni ñu ko waxee toujours, ki nga xam ne da nga ko représenté, saa boo demee ci jotaay yi nga xam ne fa nga koy représenté, nga feeñal li nga xam ne mooy yéeneem ci réew mi. Muy ku ne xam nga ne autorité yi bees yi liñ gën a jëmmal mooy li ñuy wax moom suñu bopp gi nga xam ne nii sax souveraineté lañ koy tuddee, mooy fexe ba xam ne da ngay mënal sa bopp, demal sa bopp, defal sa bopp lépp. Loolu nag bu ñëwee ci kër gu mel ni Njaxate fii nga xam ne tey mooy Mewndu Jaxate, dañu xam ne loolu daf fi nekk jiw wuñ fi sampoon bu yàgg. Parce que nag ku mel ni Xaadim Rasul radiyallahu anhu, fu mu dem ba joxoñ def ko suusam ci wàllu njabootam, yaakaar naa ne ku am xel boo nekkee tund wu xam ne nii wax dëgg Yàlla mooy yëlif dëkk boobu wala ñu taq ci dëkk boobu, war nga profité ci occasion boobu. Dañuy wax ne fii njëriñ la ci Sénégal, mais aussi njëriñ la ñun ci suñu arrondissement. Bon, même buñ yëguloon sax bis bi sax, kenn waxuñu ko sax, ñun dañu am yitte ak fu lay ñëw fi, parce que nag lu baax ku ko xam war nga daw jëm ci. Te Sëñ Tuubaa mi nga xam ne Yàlla baaxee na ko ci xam-xam, baaxee ko ci yar, baaxee ko ci maqaama yoo xam ne sax làmmiñ moo ko tudd, bu demee ba xamal boppam, bëggal boppam, ba jël orientation njabootam am fu mu ko tànnee, yaakaar naa loolu junj la. Te arab yi dañuy wax ne junj doy na borom xel. Bon, ci fànn boobu ci lañu jàpp ne Mewndu gi vraiment bërëb bu am solo la, waxuma sax ci arrondissement Niakhène, mais ci Sénégal. En tout cas fas nañ yéene sëriñ bi mi nga xam ne tey mooy taxawaay bi ngeen am ci bis dëkk bi, li nga xam ne état mën na ko ci, bu soobee Yàlla ñun fa mu war a yegg dañ ko fa yeggale. Parce que nag comme ni ñuy wax, lu baax fépp fu mu nekk war nañ fexe ba gën koo suuxat, gën koo samp ba ñëpp xam ko. Te réew fekk ñu ngi faral ñi leen ñi jàppee ne ñu baax lañ ci seen liggéey ak seen yar gi ñu yar njaboot gi, ñooñu fekk ñu ngi leen di fonk, di leen fàttale ko fañ nekk, ñu koy suuxat rek, dëkk boobu du dellu ginnaaw. Te ñun loolu lañ gëm, loolu lañ gis ci Mewndu gi, mu nekk sant Yàlla gu rëy gu ñuy sant si suñu jëmmi bopp, mais sant gu sant également pour état du Sénégal, parce que chance su état du Sénégal du lenn lu mooy lu baax li nga xam ne nii mu ngi nekk fenn fu nekk ci Sénégal, ñu war ko suuxat ba moom bopp gi ñu bëgg a moom suñu bopp ëllëg, muy souveraineté bi ñu bëgg ci wàllu xam-xam, ci wàllu cosaan, ci wàllu aada, ci wàllu koom-koom ak lu mu mënti doon rek. Bëgg-bëgg boobu ñu ngi ko mën a sottal bu fekkee ne fa mbaax mbaax yi am ñu ngi koy xool saa bu nekk di ko suuxat pour mu màgg. Te mbaax mbaax yi Sénégal, kuñ ko wax ak kuñ ko waxul it, xam nga ne Mewndu gi, Mewndu Jaxate gii ci mbaax baax yooyu la bokk. Parce que salle bi boo fi duggee rek, sa xel dina xam ne wax dëgg Yàlla fii makkaan bu am solo la. Parce que ku mel ni Serigne Touba li mu liggéey ci Sénégal, bu ñu la nee njabootam ñu ci ëpp bëri ñu ngi cosaanoo dëkk sàngam, dëkk boobu boo amee xel war nga ko fonk. Vraiment ñu ngi rafetlu bés bi, di leen wax ne en tout cas fekk ñu ngi nekk fii, li ñu fas yéene mooy saa bu amee dañ ñëw bokk ko génn, lépp luñ ci mën a def ak taxawaay bu ñu mën a def pour état xam ne wax dëgg Yàlla Mewndu Jaxate dëkk bu ñu war a taxawlu, incha Allah dinañ ko def. Vraiment loolu lañ bëggoon a wax rek. Duñ jeexal lu may aussi ñaan ngeen ñaanal réew mi, parce que nag ñun ñi nga xam ne lañ fi représenté, muy le président de la République ak le gouvernement, dañuy soxla ñaan. Parce que bu doon loon dara sax, ndaw ndaw lu nekk soxla nga ñaan. Ay ndaw lañ, jot nañ ci réew. Xam ngeen ne àdduna bi ni mu tëddee jamono jii, jafe-jafe yi bari na, mais nag jafe-jafe lu muy bari bari, comme ni nga ko waxee, ku Yàlla dimbale, wax dëgg Yàlla dañ xam ne am nga ndimbale Yàlla. Te ndimbale Yàlla, man dama gëm ne dara jiituwu ci ñaan. Moo tax ñuy sàkku ngeen ñaanal gouvernement bi, ñaanal son excellence le président de la République pour mébét yi mu am ci Sénégal ñu sottal ko, mais également ñun ñi nga xam ñoo leen représenté ci gox bi aussi, Ngeen ñaanal ñu ba mission bi ñu def ko kem ni ñu ko santee ak ni nga xam ne moom moo neex askan wi ci wàllu développement, ci wàllu mbaax, ci wàllu jub, ci wàllu jàng ak jàngale. En tout cas loolu ni ñu fekkee fii gox bi di ko doxee ci wàllu aada ak wàllu diina ak wàllu ngor ak wàllu jom, ñun mënuñ ci lu may rafetlu ko, mais aussi di dox tànk yoo xam ne dafay gën a dem ci kanam, parce que comme sëñ bi ni ñu ko waxee, àdduna amul lenn lu fi jiitu liggéey ak jaamu Yàlla. Lenn lu nit wax day wax lu ko neex. Liggéey ak jaamu Yàlla, dëkk yi réussir yépp, loolu moo leen may réussir. Bon, Sénégal, ku ne xam nga ne jaamu Yàlla am na fi base, parce que am na kilifa yu ñu jox orientation. Bon, jamono ji li ñuy def rek mooy ñaaxaat xale yi. Xale yi nañ leen ñaaxaat ci liggéey, parce que tey boo xoolee réseaux sociaux yi dafay jël lu bëree bëri bëri suñu temps, muy mel ni ay WhatsApp, ay kii, ay lu mu mënti doon rek, nit ñi jël ci jël seen yitte def ko ci ba nga xam ne nii léeg-léeg sax mu faat loola waxtu, wala léeg-léeg mu jël sa temps bi nga xam ne yaa ngi ko war a liggéeyee. Loolu bon, comme ni nga ko waxee sëñ bi, boo ñaaxee njaboot gi ci wàllu liggéey ak jaamu Yàlla, loolu dañu xam ne discours boobu tey moo discours bi ñu war lal Sénégal yépp. Fépp fu jullit nekk, fépp fu citoyen Sénégal nekk, war nañ la orienté ci loolu, parce que ndaw yi lañ yaakaar, waruñ nangu dara këf leen lu xam ne daf leen di xañ seen liggéey ak jaamu Yàlla, te ñaar yooyu rek lañ am. Donc loolu vraiment ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax, di wax orientation bi ak ni kër gi tëddee nii ci wàllu orientation, gis nañ ko, parce que Wolof Njaay moom la ñuy wax, ku wax rek feeñ. Wax dëgg Yàlla, sa discours bi ñun discours bu ñu rafetlu la, lu ñu war a yaatal ci Sénégal la, pour ñaan ndaw ñi ak askanu Sénégal yëpp ñu tegu ci yoonu liggéey ak jaamu Yàlla, pour que ëllëg fañ bëgg a yóbbu Sénégal ñu yóbbu ko fa. Loolu la autorité yéene, loolu la kilifa diine yéene. Ñun itam suñuy dox ak suñuy tànk yëpp ci loolu la. Yéen ñi nga xam ne yéen Yàlla teg ci kanam njaboot gi ci wàllu diine aussi, loolu mooy seen orientation. Bon, yal nañu Yàlla dimbale ba njaboot gi am dégg ak topp ci fi nga xam ne fi ngeen leen bëgg a orienté, pour que vraiment fi ñu bëgg a yegg ñu yegg fa. Du ma tëjee lu may nuyu Serigne Siré Dia mi te tey lañ doog a dajee. Vraiment xam naa ne aussi sax mën nañ wax ne moo ñu dalal Ñaaxeen, parce que ku def Ñaaxeen 20 at, wax dëgg Yàlla mën nañ wax ne ñun ñooy gan ci kanamam. Ñu ngi lay nuyu di la ziara. Li ñu wax ci yow, wax dëgg Yàlla, lu ñu rafetlu la, parce que aussi comme li ñuy wax rek, nit ku nekk sa jëw bu rafetee, c'est parce que yaa def lu mel noonu, te sa jëw rafet na ci Ñaaxaan. Donc loolu ñu ngi la ci remercier, di la ci ndokkeel, di ñaan Yàlla vraiment tànk yi ñu dox fi yëpp, Yàlla fay ñu ko ci jàmm ak tiyaabo ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla taa ñi ci barke mag ñi, li ko dal ci Sëñ Tuubaa ba ki ci mujj nekk cheikh ci yoonu murid. Ñu ñaan Yàlla seen barke taa ci ñun, taa ci réewu Sénégal, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Barkeb Cheikhna Ahmad al Khadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, yéen mbooloo mi fi daje yépp. Waaye nag xam naa bi leen Baay Laay di wax ngir li ma ci war a yëkkati, moom dafa dugal lépp ci ndigalul Baay Daam. Waaye nag maag sëñ Abdul Ahad mii di doomi Baay Daam, fépp fu Baay Laay teew moom mii, ndigalam lañ fay jëfandikoo. Saa yu Yàlla dogalee nit gis lu dëppoo wuta ñu jëfandikoo ndigalam, ni ngeen xam ne suñu jumte la. Waaye fa suñu yéenee jëfandikoo ci suñu àddina ci jataay bu nekk lu dul ndigalam. Kon Baay Laay la Baay Daam digal ngir mu wax. Xëy na yu bari daje ci mayit ma doon lantinoor goo xamante ni lantinoor bu xat laa, ba noppi lu tag ci man yomb. Baay Laay dama jottali loo wax jooju, waaye Baay Laay nee na kàddu yi ñuy yëkkati ci sama, ci kàddu yiy jóg ci sama làmmiñ, maa ngi ko yëkkatee ci ndigalul Baay Laay. Waaye Baay Laay nee na mi ngi joxe kàddu yooyu ndigal ci turu Baay Daam Jaxate.
Mi fi nekk xalifa Sëriñ Abdourahmane Jaxate. Kon nag ñun ñëpp ñu bokk xamandoo ko noonu. Ginnaaw buñ leen nuyoo yéen ñëpp, di leen jéggulu ci jataay bi. Mu ne daanaka nam ko binde woon ca communiqué ba, nga xam ne ñu bari yëg nañ ko. Ab murit fépp fu mën a nekk, lépp lu muy def, lu muy bàyyi, sëriñam moo ca war a jiitu. Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalifatu général des mourides, mooy suñ kilifa ñun ñëpp. Sëñ Baay Laay nee na ci turu Baay Daam, nee na ñu ngi koy nuyu te di ko siyaare te di ko xamal ne fii de li fi nekk démb, tey ak suba, li ñu tënk mooy ci taalibe rek, waaye lu dul taalibe du ci bokk. Ginnaaw bu nuyoo Sëriñ Muntaxa moomu ba noppi, jébbalaat ko kilifteef gi, mi ngi ciy teg Sëriñ Siidi Mbàkke moom Sëriñ Abdul Ahad. Lam daan def wala lam daan wax ak i taxawaayam, keneen ku ma lim topp ci moom nag, na ngeen xam ne maanaam taxawaay bee bépp benn la, ndax njabo kër gi genn gi kër gi koo ci wokk keneen ka ca des dina ko yëg. Mu di ci teg Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu. Dégg ngeen kàddu yi mu ci wax, kon loolu jërul lu leeraat. Ñu tegaat ci Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Saaliw, nga xam ne su fekkante woon ne kenn ku ne day am barab boo féete wala nga ñàkk a tënku ci kilifteefu ñëpp, day mel ne bàyyi laay buy tudd Sëñ Seex rek la war a tudd, waaye maanaam day mel ne ñeneen ñi ci des bu leen fi bàyyee day mel ne wàññeen du ko ci am wala ngaañ, waaye déggu leen daanaka sax mu tudd ko tudd ko am solo. Te moom moo ko yilif, mu yilif ñu. Mu di ci teg Sëriñ Moustapha Mbakke moom Sëriñ Abdul Xaadir, di ko siyaare moom it Mbakke, tey ñaan suñu borom yàggal leen fi ñoom ñëpp. Di ci teg Sëriñ Abdul Ahad Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou, di ci teg Sëriñ Moustapha Mbakke moom Sëriñ Abdul Ahad. Donte le tudd leen Sëriñ Sidi, waaye nag dana fi ñëw ñëw boppam, wala mu yónnee fi yónnee boppam boo xamante nii day ñëw ci kilifteef ba noppi, maanaam yónnee ñëwaat ñëwut boppam boo xamante nii mbirum boppam la. Di ci teg Sëriñ Moussa Mbakke moom Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Basiiru. Di ci teg Sëriñ Abdul Ahad moom Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saaliwu moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Foofu nag faaw ma taxaw fi ab diggante tuuti doog a jàll. Day mel ne su fekkante woon ne nit ak góom da koy dal bu mënatut a saafara, day mel ne day ci fan yii ci ginnaaw am na gaañu gaañu ci sunu yaram boo xamante ni gisuñu lu ko mën a saafara, mooy ñàkk gi ñu ko ñàkkatee gis wala ñàkk gi ñu ko ñàkkatee dégg. Te loolu ku ne ci ñun it mën nga ci firnde sa bopp. Mu doon koo xamante ne nii képp ku mas a wéet ak moom ci jataay ngeen di wax ak bëggam barab bi moom ci seen biir yi wax xam nga ko. Man de jataay bi ma mujj a toog ak moom nga xam ne jataay bu yàgg la, Yàlla dogal na guddi cant, guddi cant gii la, ndax ban ne danoo cant ba ci suba sama amul tudd, fanaanu ma fi keroog, dama fanaan Tuubaa. Keroog tëye na ma këram 21 heures ba 4 heures, te li muy wax lépp génnut ëtt mu daas. Loolu nag ak bëgg mënu koo weesu ci nit bu nee na bëgg naa la, firnde ji boo ko ko laajee mu jox la ko, ku loolu doy na firnde sëkk ci moom. Ñun ñëpp nan maase ñaanal ko, ni ko bàyyi laay waxe, sun borom wanale ko way juróom yi. Yàlla sun borom mooy def lu ko soob mu def, waaye su fekkente woon ne dañu cëpp di tàggoo, dis na ko jox ñu bëree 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 bëri, te donte le 24 heures la mu bàyyi ko fi. Waaye suñu borom tabaaraka wa taala nag lu ko soob def. La benn bàjjanu ci yenn ci gaa yi fi toog, maanaam ban koy wax mu ne nees dem te bàyyee ma ak faalu li ma yuridu, ki nga xam ne lu ko soob def moo jaar foofa def coobareem ca loola. Yàlla nañu suñu borom mi nga xam ne moo fa jaar ak coobareem, Yàlla nañu dab ak ndimbalam te gàttu nañu ak ndimbalam. Ginnaaw bu jàllee, ñu ngi ci teg Sëriñ Muntaxa Jaxate moom Sëriñ Amsatu Jaxate, di xalifatu Sëriñ Amsatu Jaxate, waaye di xalifatu Sëriñ Modou Asta Jaxate. Di ci teg Sëriñ Moustapha, Sëñ Balla Jaxate moom Sëñ Moustapha Jaxate moom Sëñ Balla Jaxate moom Sëñ Modou Asta Jaxate.
Di ci tegaat sëñ Balla Jaxate moom sëñ Mbàkke Jaxate moom sëñ Rasta Jaxate. Di ci tegaat sëriñ Daam Jaxate moom sëriñ Balla Jaxate moom sëriñ Alassane Jaxate moom sëriñ Modou Asta Jaxate. Di jaarale na nuyoo jigéen ñépp ci bàjjan sooda, mu jàllaleel ñu ko ci mbooleem ko askanoo ci Modou Asta tey jigéen. Bàyyi laay nee na ci turu Baay Daam mi ngi nuyu njaboot gépp, di leen siyaare, ñi ñëw ni mu ko waxee woon ak ñi ñëw. Xam na ne ñëpp amoon nañ yittee ñëw, ndax fii barab la boo xamante nii ku mus te bi ngay mus nga teewlu di nga bëgg a musaat. Kon nag nee na muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw, na ngeen xam ne teewaayu ñëpp ak bëgg a teewu ñëpp ak yittewoo bis bi ñëpp ak seeni jëf, nee na dara ci ump ko ak fu ko ci waaye mën a jëfe nag. Donte le nag daa am ku nekk Touba wala mu nekk Ndakaaru, bisu màggal gi tax maanaam mu soppi añu këram sax, nee na nag xam ne jëf joojee mu jëf moom mii la ko jëfal, ndax lu ci waaye def rek moom la war. Ginnaaw bu loolu wéyee, li may njëkk a teg ci kàddu yi mooy sant gi bàyyi laay doon sant sëñ Siré Jamee. Xam naa ñëpp mën naa am mu xam ma sax, waaye turam moom képp ku xam ñëw fu ñu ko tuddee ci Sénégal nga xam ne Siré Jamee la ñuy wax. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Te lu ko waral mooy nekku fi ñëw ci commune bi wala mu ñëw ci maire bi wala mu nekk ci gox bi di fitna nit ñi ak nangam nangam ak nus ko sant mu gàntal. Bu doon def loolu, loolu du am. Ndax nit ñi, Serigne Touba dafa waxoon sëñ Mbay Sarr ne ko, sëñ Mbay Sarr ab gan daa gane këram. Sëñ Touba ne ko boo demee Babacar tudde ko koo gën a bëgg. Ñu ne sëñ Babacar Sarr daa dem tudde gan gi boppam. Nit ñi di ko coow ba mu egsi ci sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko Babacar de réerul, bu egsee dana waral, dana wax lu ko waral. Bi mu egsee ne ko, sëriñ bi ne ko Babacar, dégg naa gan gi sa bopp nga ko tudde. Mu ne ko waaw. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko Mbàkke, yaa ne ma tudde ko sa bopp, te lu Yàlla bind sama bopp ma ci gënal, ndax bëgg sama bopp moo ma bàyyi ci yow. Na nga xam ne ni nga jàppe nit ñi, man mosuñu am benn jëflante, waaye bàyyi laay nii képp ku ko jàpp wala nga jàpp lu laal ci moom, moom nga dugal mi ci sa biiru coffre-fort tëj ba di ma toppatoo, ñoom laa yebal. Moo mën naa ne sax moom lan yebal, ñun ñëpp mën naa leen ci maanaam idaab ci biir. Kon nag ñi ngi lay beral sa cant te di la gërëm. Ñu di ci teg préfet ñi nga xam ne xëy na bi mu fi nekkee yàggut lool. Li bàyyi laay wax dégg nga ko, dégg gu leer nañ. Yóbbante bi nag du jàll, lépp ci yow la yem. Dañoo wax ne barab bu mën a doon, la ngay def ba nit ñi bëgg la, kenn du la ko jëfal, yaa ko jëfal sa bopp. La ngay def ba nit ñi bañ la it, kenn du la ko jëfal, yaa ko jëfal sa bopp. Tey fi mu nekk nii na nga xam ne préfet boo mën a séen ci addina bi yaa ñu ko gënal, ndax yow yaay sunu préfet. Soo baaxee aw tagg lay doon ci ñun, soo melee na neen aw tagg lay doon ci ñun. Tey la Masir Issa Dieye waxoon ne damay jëli sama lamb ndax duma yàq sama way doom. Nan góorgóorlu ñun ñëpp bu ci kenn yàq way doom. Yàq sa way doom mooy def loo war a def, bu ëllëgee ñu di ko nettali te li ni nettali muy dëgg. Wax lu bon te du dëgg, mel na ne bon na waaye gërëwul. Wax lu bon ba noppi te muy dëgg bon, loolu ñun ñëpp na nga koy waxtandi. Kon nag ñu ngi lay dénk ci turu Baay Laay, turu Baay Daam, ndax kilifteef rek la ñuy wéyee, te saa yuñ ko noppee nar a wéyee, Yàlla nañu suñu borom moom. Loolu saa yu ma ko waxee man li nga xam Abdou Lahad mii ci Abdou Lahad mii sama ginnaaw ci laa ko dugalaale, ndax amul lenn lu ñuy tàqale ko ñu xam-xam ko. Loolu ñu ngi lay bàyyiloo xel, koo mën a dimbali na nga ko dimbali, koo mën a yërëm na nga ko yërëm. Lépp lu egsi ci yow da nga mën koo lijjanti, seetal sa diggante borom bi tabaaraka wa taala mi nga xam ne lijaasa bi nga am ba toog fi nga toog, doonte le yaa ngi doon góorgóorlu ci njàng ma, ci coobareem la ko defee, te bu ko neexoon jox ko Samba wala Demba te du la ko jox. Su boobaa bàyyi xel loola bu baax, ndax suñu borom li tax ñu war koo sant dafa bari. Ndax ñun ñi, man maa ngi nii toog di wax, lépp mën naa ko misaal ci sama bopp. Waaw, bu ma lu woon danaa wax, su ma du doon dégg di li ñu wax danaa ko xam, su ma mënta na dox danaa fi ñëw. Nga topp ko, topp ko, topp ko, topp ko, topp ko di dem. Léegi rek am na mbokk mu doon waxtaan, mu ne bokk na ci xéewali suñu borom yi, lekk ni mu neexee, naan ni mu neexee, waaye su fekkante woon soxla aajo, dem faj aajo,
Da ngay lekk yooyu ba noppi mënoo koo def, duutoo soxla dara. Te suñ borom la soob nag, maanaam mu defal nit ki xéewaluk lekk ak xéewaluk naan, ba noppi mu defal ko yombaluk nag di ko reesal te du ko yëg, mu dem di ko wàcc, maanaam te du mën a nekkateeg moom. Wolof yi dañuy wax ne maanaam koo séen muy dem, ngeen jéggal ma ci baat bi, maanaam ak duusa ngeen moom, waaye mënatu la nekk ci biir. Kon nag ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Ci biir ndénkaane Baay Daam yi ak soññeem yi, Baay Laay da cee wax lu baree baree bare loo xamante nii moom bu ko leeralee, ku sam xel gàtt mën nga koo gisee lu bokkut ak nam demee, waaye ku sam xel rafet da nga ko gis gisin wu gudd. Bàyyi moom ku ko sox, ku ko gis, yéen ñëpp a ci yem, xam nga ne amul yitte ci dara. Loolu moom leer na ñëpp. Am na loo xamante ni nag mag ñi sañoon nan ko, te xëy na moom sañu ko, waaye ku ne xam na ne ñëwlu gii ñu nekk, nit toog na fi ba tey ne sëñ diw mooy sa sëriñ, mu toog ay at gisu la, mu woo la ba nga ñëw mu ne la seetal keneen. Mag ñëpp xam nañ li may wax. Loolee nag bu ko bàyyi lay suñu li ma doon wax ne nit ku nekk, li sëñ Tuubaa waxoon sëñ Babacar Sarr, bu ma ci delloo day gudd, waaye na ngeen xam ne képp koo xamante ni ñëw nga gàccu ci moom wala nga gàccu ci keneen ku mu mën a doon, te li do ki tax nga ñëw gàccu ci moom, lii tax sa digganteeg moom dox defoo ko, na nga xam ne ni ko fenn. Te nit su fekkee ne li nga koy jox xottewu ko mbubb, jëndewu ko dal, tëkkewu ko soxna, jëndewu ko wata, fayewu ko courant, kon xam nga ne li nga koy jox moom nit ne moo koy dundal moom ci bopp. Kon nag nan yokk pas-pas yi, ndax Sëriñ Tuubaa de radiyallahu taala anhu dafa wax ne tuuba li habdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat. Li njëkk day mel ne am na solo ci ñun ñëpp, waaye ñu jël ci ñetti baat: bi xidmatin, képp ku du dem àllarba bokko ci; bi hubbin, képp ku loo xamante ni nekkoo di nemmiku sëñ bi ba noppi ëmbal ko yiw, boo naree gis mu def lu ko nar a gaar ci lu dul nangam nga wax digg moom, bokkoo ci. Képp ku dul joxe addiya bokk ci baat bu mujj bi. Te moom ci boppam de, su fekkante woon ne ñun ñëpp dañoo dajale tey jii addiya jox ko, mu toog fii mu toog ak almet ne ko koset mu takk ba jeex, seen yoon nekku ci. Li ñuy wax ab sëriñ, kenn ku ne dafa am lu la liyee ak moom. Li la liyee ak moom mooy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa li mu am ak neen mayu ko ko, njabootam gi li mu am ak neen mayu leen ko. Nga topp loolu nag ba ñëw ci sëñ Modou Asta, yitte jim defoon ci farlu ci jaamu Yàlla, ba bëgg suñu borom tabaaraka wa taala ak bëgg ko wéetal, taxal koo tuxoo ci dëkk sañ ci dëkk. Kooka day su fekkante woon ne kuy doylu la, day mel ne lam nekkoon luy nuru lu doy la. Waaye bu Sëriñ Tuubaa ñëwee, ki yoroon ndab mel na dañ cee defoon aw ñam, bi Sëriñ Tuubaa ñëwee nga gis ko, dafa mel ne ab indee nga yor ba noppi defoon ci ndox, gisatoo dara. Mu dem joxe ji boppam, bàyyee sëriñ bi ak boppam. Xam nga li bokk na ci li yéeme, bàyyi lay mi toog moom Mamadou Asta ñoo bokk benn bis bu jubbaloo doo Sëriñ Tuubaa, benn bis ñoo ko bokk nag. Moo jibbale boppam ba noppi, jibbale waale Sëriñ Abdourahmane, jibbale waale Baye Cheikh Anta, jibbale waale Baye Lay, jibbale waale sëñ doom doom ak sëñ yi ci topp benn bis. Kon day mel ne ab silsila nag mënta ñàkk, nit taxaw ci sa kanam mënta ñàkk, waaye ku ne xam na ne li xam ci barab bi mooy tënku ci ak murit, sax ci ak taalibe. Sëriñ Tuubaa dana wax naan ku bëgg a mucc bul tooñ, ku bëgg a noppalu bul fayu tooñ, ku bëgg jàmm yéene nit ñi jàmm. Bun amee jàmm nga am jàmm, bun amul jàmm nga am jàmm. Kon kenn difut kenn dara. Ba tey nag bàyyi lay yur xarala kenn ku ne ki nekk Ndakaaru mu fekk la defal la nëkku ceeb ci sa poos. Ka nekk Ndar mu defal ko ko, ka nekk Tamba mu defal ko ko, ka nekk Matam loolu mën ta nekk de. Li man mooy wane yoon wi comme lii mu wax.
Kenn ku nekk ci ñun xam ne am na lu la war sa diggante Sëriñ Tuubaa. Te gis nga murit moom, saa yuñ ci génnee ñaar murit mu nekkatu fa, mooy joxe addiya ak bu sëriñ bi wóotee liggéey nga dem liggéey. Ba ci man, su fekkee ne loolu maa ngi ci tënk yi, na ngeen xam ne tënku ma ci murit. Tënk bi mooy tënk ni tënku ci li nga tënk, góorgóorlu ci sa kem kàttan. Ñoo ngi leen koy bàyyiloo waat xel bu baax a baax. Yàlla dogal na barab bii de barab bu am yaakaar, ndax barab boo xam ne nii waxuma la jële gi fi soxna Fat, gën fi jële soxna Fat Jaxate, waxuma loolu de, waaye maam Ceerno Ibrahima Faati ŋàbb tànkam yu tedd ya di ko dox, di rombi dëkk, di rombi teen, ba ñëw fekk sëñ Mudu Asta fii ci garab gi, mu ne coppet doomam bi sëñ Tuubaa. Waaye loolu bu topp sëñ Tuubaa loolu lay def. Nan tënku ci ndigal yi te wattandiku tere yi. Day am loo xamante ni nag moom mënu ko waxal boppam, ndax su ko waxee li ma leen wax ci gàttum xel man noo jàpp ne intérêt boppam la ci jublu, waaye kenn ku dajeeg moom ci barab bu ni jënde lu gànjaru ci jàll jóg wax ko, kenn ci yéen mënu. Te moo ne ni mu ko bëggee ñun ñii noonu la ko war a bëggee, waaye da koo bañ ngir ñu xam ne dafa bëgg, dañoo bëgg a womat yóbbu ñu. Kon nag nan bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Wax ji nag lu mu ci mën a doon rek na ngeen xam ne waaye daa jóge ci Baay Daam jaar ci Baay Laay, ma di ko jot li, waaye toujours rek foofu lu ci jib rek na ngeen xam ne ca jataay ba ko Baay Daam doon waxee foofu la jibee. Mu tekke ne weesu nan lu jëm ci tool yi ak la ca aju. Nee na na ngeen waajaat ta raxasiwaat ndab yi, te lu waay am def ko ca, te yaakaar suñu borom tabaaraka wa taala. Nee na as gor day nangoo liggéey tey noppi. As gor day wattandikoo wax lu mu xamut. Moom ki ñu ko tuddee muy sëñ Abdourahmane nee na góor de buñ ko dee tere kër jigéen ñi, ka fa am yaay akub jigéen a tax ñu di ko tere, waaye kooku fa amul moom yoonam daa war a nekk ci kër jigéen ñi ba ñu di ko tere. Loolu na nañ ci bàyyi waale xel ne jataayu góor ñi ak jigéen ñi nan koy wattandiku. Seytaane bari na doole lool, waaye famille nelewe ku ko fu fiir laa gone du joteeg yow dara. Loolu lépp nag day daal di dugg ci lim doon wax ci gone yi. Njort naa ne ñii nuru ne muskallaf lan, tàmbalee ci man mu xeebu mii, ku arrièreaatoon say at nga dellu ci mën a toog ca taal jàngu ba jàng, di nga jàng lu ëpp li nga jàngoon. Raw na li nga koy mën a dabaatale mooy yar ci xale yi. Ci suba dafa am ku may waxal, doomam nekk fu ni jàngi ab kaamil. Ma ne ko ana diw? Mu ne ma ma nga fa ni jàngi kaamil ba. Ma naan ko waaw góor. Mu ne ma man li ma dal laa fasut yéene mu daal ma, ndax dama maanaam jànguma ba noppi ma wàcc sama njaboot gi jàngu ñu, loolu ma ko def. Waaye loolu ab soññee la, yóbbu leen xale yi ñu dem jàngi, te bu ngeen demee ngeen bàyyi leen lu mën a xam ñu xam ko. Laneen lu jëm ci Yàlla, comme ni ko bàyyi laa waxee, laay waxee, addina ngay dàq, te ku ci bàyyam mas a jot addina la jóg taxaw wax ko, kenn ku fi bàyyam mas a dàq addina ba jàpp ci génn bi amul. Te fi sa bàyyi roppee woon fi nga rof sa bopp, fi nga roppee fi la sa doom di rof boppam ba illaa yawmi diini, kenn du ko dab. Kon nag nan bàyyi xel ne am na laneen lu ne ci suñ kanam lu su war a taxaw te góorgóorlu ci te bàyyi ci yitte. Bàyyi laay nee na ci turu Baay Daam, yéen way jur yi, nee na na ngeen di bàyyi xel seen doom yi ci anam gum mën a doon. Nee na doom doo jëli way juram ca kër baayam, indi ko ci këram, kër sa kër, li ci war lépp nga di ko def. Benn bis xëy ñëw nga taxaw temm ne maanaam diw mii de mënantuma ko dara, daa koy bàyyi moom nga yaay. Nee na déedéet, nee na bàyyi laay, nee na bàyyi daal, nee na loolu bu leen ko def. Nee na na ngeen jàngal doom yi, gone yi, tey yar leen, tey xam ci lu nekk. Te ku ci am doom ju mag Nee na bu ko jàppee ci gone, ndax lislaam dafa am fu mu yemale kilifteef ci nit. Kilifteef googu nag, maanaam ñun aada ñoo ko jàllale ba amatul fu mu yem. Waaye nit ki saa yu maseuree am responsabilité yu ko war ci boppam, waaye saa yu maseuree su boobaa deel waxtaan ak moom, di xam li muy bëgg, di xam li muy bañ, ngay waxtaan ak moom li nga bëgg, di waxtaan ak moom li nga bañ. Bàyyi laay mii di su fekkee ne bàyyi Seex ñëpp te di waxtaan ak moom bu egsee fii lu mu wax kat. Loolu nag kon doy na tegtal ci ñun ñëpp ngir ñu jëfandikoo loolu. Mu des yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci kër yi di fi sàkk lu baax. Léeg-léeg nga dox ba dajeeg ci internet bi kenn ku naan soxna Jaara de lam amoon wéy na, la sëriñ soxna Faat Jaxate amoon, la soxna Faat Jaxate defoon wéy na, waaye dinaa góorgóorlu sama kem kattan ba du ma mooy sa ndigal. Gis nga képp ku leen wax dara ba jàpp ne seen ndigal yi borom kër yi da ngeen a war a wareeg moom, mi ngi leen di nax, te bala ngeen a xam ne mi ngi leen di nax, su boobaa xam ne ñi ngi lay nax wéy na, ndax mooy mënatoo dara wala nga dugg ci mpax. Su boobaa da nga xam ne maanaam loolu mënatoo cee xam dara. Li bàyyi laay doon wax, jullit bu nekk day wattandiku lori moroomum jullitam ci làmmiñam. Jullit bu nekk day wattandiku lori moroomum jullitam ci loxoom wala ci tànkam wala la ci aju. Nee na luus man ci maandu nan ko jëmbat ci suñ bopp te jëmbat ko ci njaboot yi. Luus man ci muñ nan ko jëmbat ci suñ bopp te jëmbat ko ci njaboot yi. Lu man ci dimbalee nan ko jëmbat ci suñ bopp te jëmbat ko ci njaboot yi. Te lu mën a wattandiku ci wax lu wér, nee na nan koy wattandiku. Yàlla de mbaaxam gi jéggi na dayo lool, waaye njaaloo li muy bon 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 fere ko yées. Ay darajaat yu baree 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 bare, bu doon kilomètre yu ne natt ma ne la bu muy tudd danga dem Daaru Manaan ci li fen gënee bon njaaloo. Te léegi nag dafa mel ne waajib la ci ñun, waajib war téef la ci ñun, looy wax fen da caa war a bokk. Loolu nan koy wattandiku bu baax, ndax kilifa boo ko amee danga koy roy. Bàyyi laay luy dox, man mosumaa dégg ci làmmiñam wala làmmiñu kum jaare bay si ci man, ma dégg muy wax luy nuru luy xebat génn kilifaam, musuma ko dégg de. Waaye mosumaa dégg it lenn luy nuru luy xebet kilifaam wala la ca aju lu jëm ci Baye Daam Jaxate mii. Kon nag li muy tegtale mooy nit ku nekk sa kilifa dafa war a tegu ci aw yoon ba noppi ngay roy sa kilifa. Fexe leen ba kenn ku nekk am kilifa. Wax ji nag buñ ko toppoon fii ba suba du jeex, ndax bàyyi laay ne ne yii moom ci yitteem la bokk. Mooy bëgg na ñun ñëpp ñu tënku ci ndigal yi suñu borom tabaaraka wa taala santaane, waaye nee na nag wax ko la man. Nee na bëgg na ñëpp gudd fan, waaye ñaan ko Yàlla la man. Nee na bëgg na ñëpp wér, waaye ñaan ko Yàlla la man. Nee na bëgg na ñëpp mucc, waaye ñaan ko Yàlla la man. Waaye nag su fekkee ne mi ngi koy ñaan Yàlla ba noppi, moom mi koy ñaan Yàlla aw yoonu Màkka, ñun ñi muy ñaanal Yàlla ñu aw yoonu ngeen moo baadaam ñu jaar ni ñu jaar ni, loolu du sotti. Nan bàyyiwaat xel bu baax ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul li nekk ci dëkk bii su baree mooma, su néewee mooma, bu ñu neexee mooma. Su fekkee ne am na ci luy nuru lu naqari kenn, man bokkuma ci nag, waaye bu fekkee ne am na luy nuru lu naqari kenn, mooma. Ndax moom la mu doos taa ngàbban wattu si dem ca moom, mu tibbal ko li mu tibb. Sëñ Moustapha Saliou dégg ngeen ko ci waxam, mu ne su lu tan mooma daan ne man mii ci toog sàmmkatu nag laay doon, ndax sax dana am nag yu ma sàmm. Loolu dégg ngeen kon xam ngeen ne sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa moom moomu léeg-léeg nga dégg ku dof dof nag boo nee kenn sëñ Tuubaa ñu naan sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa dañ koo war a kennal. Ndax su fekkente woon ne intérêt addina képp lañ koy toppee, dana war a topp ci ginnaawam.
Waxuma la nag bin soxlaa ci moom intérêt bi àddina, soxla ko ci àllaaxira. Kon nañ gën a bàyyi xel bu baax, jàpp taalibe bi te fonk ko te taxawu ko te saytu ko, te lu sëriñ bi santaane lu mën a doon, bàyyi nee na defal na ca moo gën. Laaj naa bàyyi mu ne defu ci woon, te su boobaa defal bàyyi doon nga fa sës, waaye bàyyi mënatu la def. Ku ne xam na ne lii mu doon wax ci sëñ Omar, muy sëñ Omar di sëñ Seex di sëñ Amsatu ba ca sëñ Seex seen mag, xam naa ñu bari ci yéen sax duñu wala sëñ Abdourahmane kum ci mën a doon amul lu mën a tey jëfal boppam. Leen fi sampoon muy rogalaat ci la bàyyi laay ñi nekk di suuxat ñuy watt ci garab bi. Garab googu nag lépp lu koy rey, luy tax mu gooy, ñun ñëpp nag maa si wattali sàmm mbokk gi, sàmm dëkkandoo bi, sàmm lépp, dara bañ cee des. Kàddu yi nag fii lañ koy yemale.